Dikkati naa, réew mi dee ngi toog ci neen saa si tembe. Tribune yéene kaay ne ma réew mi kay dañuy lox fa ndax Sadio Mané mii nga xam ne dafa amub gaañu-gaañu. Yéene kaay dee média bi ne ma ci genou bi la am gaañu-gaañu ni ki démb cib duel aérien boo xam ne cib match digganteem ak Brême la woon. Moom gaynde gi daa di gaañu. Ëllëgëm nag ca mondial ba la ñuy lam-laamee saa si tembe. Yéene kaay bi ne ma ñoo ngi defee examen ngir xool nag dëgg-dëgg gaañu-gaañu bi fu mu toll. Waaye tam moom Sadio Mané ñaata fan lay toog du football? Lan ca jot a xam, Tribune yéene kaay ne ma mooy benn partie ci genou bi daal jot naa néewi. Ña nga xam ne nag ñooy ay jege ñaale Sadio Mané ña ngay rassuré di dalal xel yi, xam ne nag bu dee day toogit benn match lay toog te Allemagne lay doon. Kon mënees naa yaakaar Sadio mii joué ak Sénégal mondial bi. Laas yéene kaay ne tiital na ab réew de. Génnam gi mu génn démb moom Sadio Mané ni ku blessure daal dinay tiitalaate. Tribune yéene kaay ne waaye na xel dal ndax ay ñoñam ci boppam nee ñu Sadio Mané gaañu ba demeewu ni dana defi examen te njort nañu daal benn match te Allemagne lay toog du ko football. Tribune Sport ne ma Yankhoba Diattara boobu ma ngay gëtam sunu gayndey handball yi naan leen coupe bi na ñibbi si réewum Sénégal. Tribune Sport ne ma ba tey ca mondial ba des ca ndax Qatar ci boppam Sepp Blatter nee na coupe du monde ban fay amal erreur la. Le mooy yéene kaay ne ma loo waxati waxati bés boo gisee ne nag xam ni ne na ngi. Yéene kaay bi daal di may xamal ne tey laa lay xamal na contrat arme 45 milliards yi nga xam ni moo andi coow ci réew mi fu mu bàyyeekoo. Moom Mauritanien bii di Moustapha Limam Chafi moom nag daanaka moo jàpp ci loxol Petit Boubé jagat jagatee andil autorité yu réewum Sénégal. Moom nag mënees na ko duppee daanaka Jacques Foccart boo xam ne yorul mallette du Sahel yi, waaye nag moo yombal Petit Boubé duggam fii ci réewum Sénégal. Laaj ba kay mooy jaaykatu arme israélien bi nga xam ne mi ngi ci réew mi, gaa yi xam ko lool, naka la ñu def nag ba arme yi daal di rëccee ci moom daal di dem ci Petit Boubé mii te ci loxol mauritanien bii la jaar? Laaj ba sampu na de, kan moo ko andi réewum Sénégal? Naka la def ba présenté boppam autorité yi? Bés bi la journée réew mi daal coowu neen la ca loo jógee dal ca leneen. Doomu Mbay Njaay ba daal dinañ koy jàpp, juge ba di traqué ña nga xam ne ñoo nekk ci njombax taluk coow li. Mandat de dépôt la am moom doomu Mbay Njaay gi. Juge ba di wër nag ña nga xam ne ñooy cerveau ba diggante Banjul ak Ndakaaru. Source a daal di may xamal ne Cheikh Issa Ndiaye ak Abdoulaye Faye ba ñuy janoog juge ba, avocat ci boppam yóbbuwuñ ko woon. Moom juge ba moo leen sàkkul ñaar ci avocat. Ñoom ñaar ci boppam ña ngi leen di toppee association de malfaiteurs, tentative de falsification ak fabrication faux billets de banque, waaye tam bëgg koo doxal ci réew mi. Libération ne ma ña nga kaso, ab information judiciaire la ñu ubbi ci ñoom ñaar. L'Observateur ne ma laaj bi kay moom moo di suñu doomu autorité yii ni ñu yàqee deruk Sénégal lan la? Ñenn ñaa nga ca trafic ya, ñenn ñaa nga ca sàcc ya, ñenn ñaa nga ca fël ba pare di daw. Ñuy yàq nag seen deruk waajur ci réew mi, kenn yaru leen, kenn du leen laal, nekki arriviste. Yéene kaay bi ne ma loo ci mënti waxit ñi ngi tilimal deruk Sénégal ca bitim réew. Le Réveil ne ma jàpp Papa Alé Niang bi duñ ci wax. Source a daal di may xamal ne retour de parquet la am moom Papa Alé Niang day daal dinañuy nangu téléphone am. Libération yéene kaay ne ma laaj nañ ko ci rapport interne ci coowal Sweet Beauté li Papa Alé Niang ne teg ba tey yeeyu ci yàbbiwu ci. Bassirou Diomaye Faye ci Vox Populi daal di xam le ni tribunal su bëggee mbir mi leer ñu xam ni complot la na def lii ñu bëgg. Pastef ak i cadre am daal di sàkku rapport bi nga xam ne moom Ousmane Sonko nee na jébbal na ko juge bi, nañu ko déclassifié rapport ba sénégalais yëpp jot ci, ku ci nekk mën a xam lan moo nekk ci biir. Su ko defee nag daanu xam fan la dëgg nekk. Gannaaw beneen retour de parquet, Libération yéene kaay ne ma moom Papa Alé Niang day tey jii lay janoo waat ak procureur. Les Échos yéene kaay ne mu nar a dem nag ci instruction moom Papa Alé Niang, ndax nag procureur la muy xaar du lenn lu dul président bu tribunal bi ngir nag mu utal ko ab juge d'instruction. L'Indépendant yéene kaay ne ma Y'en a marre ña ngay sàkku ñu daal di bàyyi nu mu gën a gaawee Papa Alé Niang. Nguudam buub daal di xamle ni bu ñu demee ba sunu journaliste yi di wane suñu jëflanteel gouvernement yi, lii nag liberté dong lay andil Sénégal. L'Enquête Quotidien ne ma saa si tembe day fii ci réew mi presse bi ci boppam mooy galéré. Secret défense ak instruction daal la ñuy jàppee ay taskatu xibaar. Sud Quotidien daal di may xamal ne moom président Macky Sall nag moo confiné presse bi. Ñi ngi jàpp taskatu xibaar yi ci Sénégal, ñi ngi leen di napp, ñi ngi leen di tiital, ñi ngi leen di bundu xatal, ñi ngi leen di tuñ tuñal. Moo taxit deltu ginnaaw dongu Sénégal ba ñuy natt 180 réew yi nga xam ne ñoo gën a deltu ginnaaw ci tasum xibaar, Sénégal 73eelu place ba di jël, daal di ñàkk 24eelu place ba. Sénégal nekk ci ginnaaw Seychelles, nekk ci ginnaaw Namibie, nekk ci ginnaaw Afrique du Sud, Cap-Vert, Côte d'Ivoire, Burkina Faso ak Sierra Leone. Xanaa du ñoo ñàkk liberté de presse booba. L'Exclusive yéene kaay ma nga naan maan gaayu Sonko day na ngay foncé daw nag dal ci kaw président Macky Sall. Tribune yéene kaay ne ma deret dañuy laaj Ousmane Sonko la ñuy sàkku xam fan la jëm. L'exclusive yéene kaay ne ma Bassirou Diomaye Faye ak ñamu àndal nee ñu duñ ko joxe tey, duñ ko joxe ëllëg. Lan lañ war a leeral mooy contrat 45 milliards yi te nemmeeku tuur bi day.
Day daal di wéy bëgg ak bañ a ci yam. Tribune yéene kaay ne ma garde du corps Ousmane Sonko yi jàpp nañ leen de, 15 novembre gii lañ leen di attee. L'Observateur ne ma keneen ci ñoom koo xam ne dafa dem ca police ba fas yéene porter plainte ni chauffeur Ousmane Sonko la, dañu koo jàpp faf. Direct News ne lan moo dox nag diggante Yankhoba Diattara ak Idrissa Seck? Mbaadu nag sëy bi dafa nekk ci yoonu tas. En tout cas dimanche bii ba ñuy daje, moom Yankhoba Diattara nekku fa woon. Mouvement politique bu Yankhoba Diattara bu yees bii pour lan la? Direct News ne ma gaa yaa ngi xamle ni moom ministre des sports bi day bés bu Idrissa Seck fas yéene dakkal digganteem ak président Macky Sall, Yankhoba du ko topp. Yéene kaay bi ne ma mbaadu parti Idrissa Seck bi la amoon ca Pape Diouf, Omar Gueye 2013 dafay amaat. Lu ne nag mën naa am ci politique gu réew mi. Direct News ne ma fàttaliku leen ni Farba Senghor ku waxoon ne dina tàqalikoo ak Abdoulaye Wade doo ko gëm. Mimi Touré dina bàyyi président Macky Sall doo ko gëm. Ousmane Ngom dina bàyyi maître Abdoulaye Wade doo ko gëm. Leen fa yéene kaay ne ma diggante Mankeur Ndiaye ak Mimi Touré lu ñuy togg gise nañ fu nu jëm. Le Vrai Journal ne fa nu jëm ak Sénégal daal neexul, ndax nag président Macky Sall gannaaw ba mu yokk salaire yi dafa fàtte nag ñi nga xam ne ñi ngi ci fonction publique locale ak secteur primaire bi. Dañ leen fàtte, waaye ñoom it fàttewuñ seen bopp, fas yéene nag soobu ci gréew goo xam ne amul àpp. Le Mandat yéene kaay ne ma boobu day coalition Sàmm Sunum Réew ma ngay félicité président Macky Sall ci mesure yoo xam ne jël na ko ñawal ñu, muy nag wàññib dund goo xam ne neex na lool. Conférence des leaders bu CR2SR daal di rafetlu bu baax a baax élan de solidarité bu président Macky Sall ci jamono joo xam ne dëgg-dëgg bitim réew ña ngay souffrir, Sénégal di souffrir ndax njëg yoo xam ne yokku na, guerre ba ca Ukraine ko waral. Papa Modou Fall ak ñamu àndal daal di sàkku ci askan wi nañu nag nangu njëg yi daal di doxee ci réew mi, ndax nag ñoom ci boppam ñoo mën a doxal mbir yi. Nguur gi la mu mënoon mooy jël 550 milliards def ci. Tey jii nag bu mbir yi doxee ci askan wi la, ndax président Macky Sall teggil na leen 10,001 ci lañ doon jënd. Tey nag ñoo ko war a wane ci marché bi, jëfandikoo njëg yi nga xam ne moom la président wax ñu jëfandikoo ko. Lu ko mooy it ndax mën na caa am. L'Observateur ne en tout cas jëfandikoo njëkki moom léegi mu yomb ci réew mi, ndax laataa weer wi des mesures yi war naa tàmbalee dox ci réew mi. Dakar Times dikk ak man ci enquête boo xam ne ci kër yi ci réewum Sénégal nu ñuy dundee la daal di aajowoo. ANSD moom moo def bile enquête. Enquête bi daal di xamle ni réewum Sénégal dañoo daal di delti ginnaaw ci ñi ñàkk. Ndóol dafa daal di gën a sakkan lool ci réewum Sénégal. Moo taxit Walf Quotidien daal di may xamal ne yalwaan gi day mi ngi gën a tar fii ci réewum Sénégal. Lu ëpp 100,000 ci xale dañuy yalwaan fii ci réew mi. Lu toll ci 30,000 ci yooyu xale di yalwaan ci Sénégal ñu ngi fii ci Ndakaaru. Ak lu mën a am, nañu yërëm askan wi tey ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Te mën a jàll dans d'excellentes conditions. Mais également ñëw naa transmettre message de soutien, message d'encouragement, de félicitations, mais également les prières donc du chef de l'État et de l'ensemble du peuple sénégalais pour que équipe nationale bu handball mën a représenter dignement le Sénégal ci Coupe d'Afrique bi nga xam ne ñuy jëm. Te li ñu leen di ñaanal mooy ndam, li ñu leen di ñaanal mooy ñu remporter naturellement trophée bi nekk vraiment ci bopp Afrique yëpp.
Kon Sénégal ak Madagascar, loolu nag ci ngoon la 18h foofu ca complexe sportif Dakar Arena. 25e édition nag Coupe d'Afrique des Nations bu jigéen soxal nag handball bi le. Kon nag ci kanam tuuti lañ koy ubbi, 12h la ci diggante nag Congo ak Guinée. Loolu ci poule B bi la. Beneen jongante bi nag 14h, Cameroun mooy dalal ñi di waa Côte d'Ivoire. Ñu fas yéene ko kon nag wax ci poule C bi. Kon ñoom tamit Cameroun ak Côte d'Ivoire, loolu poule C bi la. 10h Maroc ak Tunisie la. Poule nag A bi ëllëg la fas yéene nag amal nag seen jongante 16h ci diggante RD Congo ak Cap-Vert. 18h Angola mi nga xam ne moo yore raaya gi dina ci laale ak ñi di waa Algérie.
Ñu waxtaanee ko wàllum nawetaan, commune bu Sédhiou, ndaw ya ci boppam, maanaam jeunesse ba, seen bëgg-bëgg moo di ñu livrer leen stade municipal ba.
Waaw, gannaaw nag ñoom bañu ndar keppe lu soxal nag seen wàllum nawetaan ci nag zone 1 bi, jàppal na sax ci wàllum cadet yi, ASC Goudiabia moom moo daan ASC Bakoum 2 ball nag ci 1. Kon ñu jàpp ne sax ci wàllum senior yi nag, gannaaw nag ba ñu demee ca temps réglementaire ba, kon ca teg dóor la ñu mujjee. Kon ñii di waa ASC Jules Kounda ñoom ñoo mujjee am ndam ci kaw ASC Sodefitex. En tout cas kii di seen président bu zone bi di Noa Coly di rafetlu nag taxawaayu ren gi li nawetaan yi nga xam ne kii di international sénégalais bi di Papiss Demba Cissé jàpp na ci bu baax a baax. Ñoom nag lu ñuy sàkku rek mooy seen stade bi nag ñu ubbi ko. Daanaka ay at a ngi nii ñu tëj ko, te nag ba fii defar gi mënagul antu. Ñu teewlu ay kàddoom ak kii di Ibrahima Diallo.
Gis nañ ne ñaari ASC yi football en junior senior wane nañu match bu rafet, wane nañu spectacle bu rafet. Ñu ngi leen di féliciter, amul benn incident. Loolu nag day wane ne jeunesse Sédhiou am na maturité, nawetaan Sédhiou am na maturité bi tax ñu mën a organiser événement yi ni mel.
te ñu defee ko ci jàmm. Ñu ngi félicité Jules Kounda mi gagné, encouragé Sodeftex mi perte en senior, waaye tamit dañuy félicité Goudiabia en cadet mi jël trophée bi, encouragé tamit ASC Bako mi nga xamante ne moom moo ñàkk finale cadette. En tout cas, globalement lépp jaar na ci yoon, ñu ngi félicité ñëpp. Léegi nag sunu parrain, ñu ngi koy gërëm, Papiss Demba Cissé mi nga xamante ne 3 at yaa ngi nii moo ñuy gunge at bu nekk te di teg ay moyens yoo xamante ne ku ñëw fii gis na équipe yëpp kontaan nañu, waaye tamit ñëpp ñuy organiser tam kontaan nañu. Suñu seul regret mooy stade bi nga xamante ne ba léegi final bu nekk ñu jàmbat ko, mu ngi ne pendant 7 ans ñu ngi organiser ay nawetaan ci conditions yu métti, ci naaj bu tàng, te suñu amoon projecteur stade bi ñu livré ko ak mobilisation bu ñu amoon tey day gën rafet rek. Kon ñu ngi woo autorités yi vraiment ñu jeexal stade bi, mu bañ a nekk gàllankoor ci développement sport bu si.
Mu nekkoon Noah Coly, président zone 1 bu Sédhiou. Di fàttali nag ni kon ci kanam tuuti dinañ ci dikkaat ci émission Suba Teel nu mu gën a yaatoo. Di leen jox dig daje tamit 12h ci Zik FM ak kii di Simon Pierre Faye, 13h El Hadji Mouhamadou Mansour Diop lay doon. Mambay, kon fii la ñuy ndar keppe lu jëm ci wàllu xibaaru tàggat yaram. Jaajëf sama waaji.
Jaajëf borom jam si teex Dugar Pape Mantambu. Pàcc bu mujj bi li yéene kaay xëy fësal, ñu ànd ak Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa, réew mi dee ngi toog ci neen saa si tembe. Tribune yéene kaay ne ma réew mi kay dañuy lox fa ndax Sadio Mané mii nga xam ne dafa amub gaañu-gaañu. Yéene kaay dee média bi ne ma ci genou bi la am gaañu-gaañu ni ki démb cib duel aérien boo xam ne cib match digganteem ak Brême la woon. Moom gaynde gi daa di gaañu. Ëllëgëm nag ca mondial ba la ñuy lam-laamee saa si tembe. Yéene kaay bi ne ma ñoo ngi defi examen ngir xool nag dëgg-dëgg gaañu-gaañu bi fu mu toll. Waaye tam moom Sadio Mané ñaata fan lay toog du football lan ca jot a xam. Tribune yéene kaay ne ma mooy benn partie ci genou bi daal jot naa néewi. Ña nga xam ne nag ñooy ay jege ñaale Sadio Mané ña ngay rassuré di dalal xel yi, xam ne nag bu dee day toogit benn match lay toog te Allemagne lay doon. Kon mënees naa yaakaar Sadio mii joué ak Sénégal mondial bi. Laas yéene kaay ne tiital na ab réew de, génnam gi mu génn démb moom Sadio Mané ni ko blessure daal dinay tiitalaate. Tribune yéene kaay ne waaye na xel dal ndax ay ñoñam ci boppam nee ñu Sadio Mané gaañu ba demeewu ni dana defi examen te njort nañu daal benn match te Allemagne lay toog du ko football. Tribune Sport ne ma Yankhoba Diattara boobu ma ngay gëtam sunu gayndey handball yi naan leen coupe bi na ñibbi si réewum Sénégal. Tribune Sport ne ma ba tey ca mondial ba des ca ndax Qatar ci boppam Sepp Blatter nee na coupe du monde ban fay amal erreur la. Le mooy yéene kaay ne ma loo waxati waxati bés boo gisee ne nag xam ni ne na ngi. Yéene kaay bi daal di may xamal ne tey laa lay xamal na contrat arme 45 milliards yi nga xam ni moo andi coow ci réew mi fu mu bàyyeekoo. Moom Mauritanien bii di Moustapha Limam Chafi moom nag daanaka moo jàpp ci loxol Petit Boubé jagat jagatee andil autorité yu réewum Sénégal. Moom nag mënees na ko duppee daanaka Jacques Foccart boo xam ne yorul malet yu Sahel yi, waaye nag moo yombal Petit Boubé duggam fii ci réewum Sénégal. Laaj ba kay mooy jaaykatu arme israélien bi nga xam ne mi ngi ci réew mi, gaa yi xam ko lool, naka la ñu def nag ba arme yi daal di rëccee ci moom daal di dem ci Petit Boubé mii te ci loxol mauritanien bii la jaar. Laaj ba sampu na de, kan moo ko andi réewum Sénégal, naka la def ba présenté boppam autorité yi? Bés bi la journée réew mi daal coowu neen la ca loo jógee dal ca leneen. Doomu Mbay Njaay ba daal dinañ koy jàpp, juge ba di traqué ña nga xam ne ñoo nekk ci njombaxtaluk coow li. Mandat de dépôt la am moom doomu Mbay Njaay gi. Juge ba di wër nag ña nga xam ne ñooy cerveau ba diggante Banjul ak Ndakaaru. Source a daal di may xamal ne Cheikh Issa Ndiaye ak Abdoulaye Faye ba ñuy janoog juge ba, avocat ci boppam yóbbuwuñ ko woon. Moom juge ba moo leen sàkkul ñaar ci avocat, ñoom ñaar ci boppam ña ngi leen di toppee association de malfaiteurs, tentative de falsification ak fabrication faux billets de banque, waaye tam bëgg koo doxal ci réew mi. Libération ne ma ña nga kaso, ab information judiciaire la ñu ubbi ci ñoom ñaar. L'Observateur ne ma laaj bi kay moom moo di suñu doomu autorité yii ni ñu yàqee deruk Sénégal lan la. Ñenn ñaa nga ca trafic ya, ñenn ñaa nga ca sàcc ya, ñenn ñaa nga ca fël ba pare di daw, ñuy yàq nag seen deruk waajur ci réew mi. Kenn yaru leen, kenn du leen laal, nekki arriviste. Yéene kaay bi ne ma loo ci mënti waxit ñi ngi tilimal deruk Sénégal ca bitim réew. Le Réveil ne ma jàpp Papa Alé Niang bi duñ ci wax. Source a daal di may xamal ne retour de parquet la am moom Papa Alé Niang day daal dinañuy nangu téléphone am. Libération yéene kaay ne ma laaj nañ ko ci rapport interne ci coowal Sweet Beauté li Papa Alé Niang ne teg ba tey yeeyu ci yàbbiwu ci. Bassirou Diomaye Faye ci Vox Populi daal di xam le ni tribunal su bëggee mbir mi leer ñu xam ni complot la na def lii ñu bëgg. Pastef ak i cadre am daal di sàkku rapport bi nga xam ne moom Ousmane Sonko nee na jébbal na ko juge bi, nañu ko déclassifier rapport ba sénégalais yëpp jot ci, ku ci nekk mën a xam lan moo nekk ci biir. Su ko defee nag daanu xam fan la dëgg nekk. Gannaaw beneen retour de parquet, Libération yéene kaay ne ma moom Papa Alé Niang day tey jii lay janoo waat ak procureur. Les Échos yéene kaay ne mu nar a dem nag ci instruction moom Papa Alé Niang ndax.
Ndax nag procureur la muy xaar du lenn lu dul président bu tribunal bi ngir nag mu utal ko ab juge d'instruction. L'Indépendant yéen kaay ne ma Y'en a marre ña ngay sàkku ñu daal di bàyyi nu mu gën a gaawee Papa Alé Niang. Nguudam buub daal di xamle ni bu ñu demee ba sunu journaliste yi di wane suñu jëflanteel gouvernement yi, lii nag liberté dong lay andil Sénégal. L'Enquête quotidien ne ma saa si tembe day fii ci réew mi presse bi ci boppam mooy galéré. Secret défense ak instruction daal la ñuy jàppee ay taskatu xibaar. Sud Quotidien daal di may xamal ne moom président Macky Sall nag moo confiné presse bi. Ñi ngi jàpp taskatu xibaar yi ci Sénégal, ñi ngi leen di napp, ñi ngi leen di tiital, ñi ngi leen di bundu xatal, ñi ngi leen di tuñ tuñal. Moo taxit deltu ginnaaw dong Sénégal ba ñuy natt 180 réew yi nga xam ne ñoo gën a deltu ginnaaw ci tasum xibaar, Sénégal 73eelu place ba di jël, daal di ñàkk 24eelu place ba. Sénégal nekk ci ginnaaw Seychelles, nekk ci ginnaaw Namibie, nekk ci ginnaaw Afrique du Sud, Cap-Vert, Côte d'Ivoire, Burkina Faso ak Sierra Leone. Xanaa du ñoo ñàkk liberté de presse booba? L'Exclusive yéene kaay ma nga naan maan gaayu Sonko day na ngay foncé daw nag dal ci kaw président Macky Sall. Tribune yéene kaay ne ma deret dañuy laaj Ousmane Sonko la ñuy sàkku xam fan la jëm. L'Exclusive yéene kaay ne ma Bassirou Diomaye Faye ak ñamu àndal nee ñu duñ ko joxe tey, duñ ko joxe ëllëg. Lan lañu war a leeral mooy contrat 45 milliards yi te nemmeeku tour bi day daal di wéy, bëgg ak bañ a ci yam. Tribune yéene kaay ne ma garde du corps Ousmane Sonko yi jàpp nañ leen de, 15 novembre gii lañ leen di attee. L'Observateur ne ma keneen ci ñoom koo xam ne dafa dem ca police ba fas yéene porter plainte ni chauffeur Ousmane Sonko la dañu koo jàpp faf. Direct News ne lan moo dox nag diggante Yankhoba Diattara ak Idrissa Seck? Mbaadu nag sëy bi dafa nekk ci yoonu tas. En tout cas dimanche bii ba ñuy daje, moom Yankhoba Diattara nekku fa woon. Mouvement politique bu Yankhoba Diattara bu yees bii pour lan la? Direct News ne ma gaa yaa ngi xamle ni moom ministre des sports bi day bés bu Idrissa Seck fas yéene dakkal digganteem ak président Macky Sall, Yankhoba du ko topp. Yéene kaay bi ne ma mbaadu parti Idrissa Seck bi la amoon ca Pape Diouf, Omar Gueye 2013 dafay amaat. Lu ne nag mën naa am ci politique gu réew mi. Direct News ne ma fàttaliku leen ni Farba Senghor ku waxoon ne dina tàqalikook Abdoulaye Wade doo ko gëm. Mimi Touré dina bàyyi président Macky Sall, doo ko gëm. Ousmane Ngom dina bàyyi maître Abdoulaye Wade, doo ko gëm. Leen fa yéene kaay ne ma diggante Mankeur Ndiaye ak Mimi Touré lu ñuy togg gisee nañ fu nu jëm. Le Vrai Journal ne fa nu jëm ak Sénégal daal neexul, ndax nag président Macky Sall gannaaw ba mu yokk salaire yi dafa fàtte nag ñi nga xam ne ñi ngi ci fonction publique locale ak secteur primaire bi. Dañ leen fàtte, waaye ñoom it fàttewuñ seen bopp, fas yéene nag soobu ci gréew goo xam ne amul àpp. Le Mandat yéene kaay ne ma boobu day coalition Sàmm Sunum Réew ma ngay félicité président Macky Sall ci mesure yoo xam ne jël na ko ñawal ñu, muy nag wàññi dund goo xam ne neex na lool. Conférence des leaders bu CR2SR daal di rafetlu bu baax a baax élan de solidarité bu président Macky Sall ci jamono joo xam ne dëgg-dëgg bitim réew ña ngay souffrir, Sénégal di souffrir ndax njëg yoo xam ne yokku na, guerre ba ca Ukraine ko waral. Papa Modou Fall ak ñamu àndal daal di sàkku ci askan wi nañu nag nangu njëg yi daal di doxee ci réew mi, ndax nag ñoom ci boppam ñoo mën a doxal mbir yi. Nguur gi la mu mënoon mooy jël 550 milliards def ci. Tey jii nag bu mbir yi doxee ci askan wi la, ndax président Macky Sall teggil na leen 10,001 ci lañ doon jënd. Tey nag ñoo ko war a wane ci marché bi, jëfandikoo njëg yi nga xam ne moom la président wax ñu jëfandikoo ko. Lu ko mooy it ndax mën na caa am. L'Observateur ne en tout cas jëfandikoo njëkki moom léegi mu yomb ci réew mi, ndax laataa weer wi dee mesures yi war naa tàmbalee dox ci réew mi. Dakar Times dikk ak man ci enquête boo xam ne ci kër yi ci réewum Sénégal nu ñuy dundee la daal di aajowoo. ANSD moom moo def bile enquête. Enquête bi daal di xamle ni réewum Sénégal dañoo daal di delti ginnaaw ci ñi ñàkk. Ndóol dafa daal di gën a sakkan lool ci réewum Sénégal. Moo taxit Walf Quotidien daal di may xamal ne yalwaan gi day mi ngi gën a tar fii ci réewum Sénégal. Lu ëpp 100,000 ci xale dañuy yalwaan fii ci réew mi. Lu toll ci 30,000 ci yooyu xale di yalwaan ci Sénégal ñu ngi fii ci Ndakaaru. Ak lu mën a am, nañu yërëm askan wi tey ñaan jàmm te yendoog jàmm.